Mbokk yi, amaat nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen di gën a fës ci xibaar météo yi. Li ci gën a fës nag mooy seddaay guddi si jëm fajar suñu nemmee ko fan yi. Seddaay soosé nag dina desandi, rawatina si diwaan yi nekk si tefes réew mi, lu ko dalee Ndar ñëw ba Ndakaar. Waaye ñu ngi xaarandi tamit ab poussière. Poussière si nag daanaka dugg na si biir réew mi, ñu ngi koy xaarandi si diwaan yi nekk si penk réew mi ak si diwaan yi nekk si tefesu réew mi. Bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi, naataal gi mu ngi wan ab ngelaw su jógee sa tugal. Ngelaw soosé nag ngelaw su sedd lay doon, gàddaale seddaay. Seddaay soosé nag dina dugg si biir réew mi, rawatina si diwaan yi nekk Ndar ñëw ba Ndakaaru. Ba tax na si wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ñu ngi xaarandi ab seddaay guddi jëm fajar si diwaan yi nekk Ndar, Louga, Thiès ñëw ba Ndakaar. Daanaka 10 degré ak 9 nañ ko xaarandi si Ndakaaru, Thiès dem ba Ndar. 20 degré nañ ko xaarandi si Louga. Seddaay si tamit dinañ ko nemmeeku si biir réew mi, lu ko dalee bët gànnaar ñëw ba si digg réew mi, dem sax ba si bët saalum réew mi. Si diwaan yooyee température yi dina jógee si 20 degré ak 1 dem ba 20 degré ak 3. 20 degré ak 2 tam dañ ko xaarandi lu ko dalee Matam dem ba Bakel, 20 degré ak 5 ci Tambacounda dem ba Kédougou. Ëllëg si talaata ji, comme ni ngeen ko gisee, ab jant ju fenk la ñuy xaarandi si gox-goxaanu réew mi, bët gànnaar, digg réew mi, ñëw sax ba si bët saalum réew mi. Tàngoor si nag, tàngoor si dina tàmbaliwaat tar si biir réew mi, rawatina si diwaan yi nekk si penku réew mi ñëw ba si digg réew mi. Boo leen xoolee tàngoor si daanaka 40 degré ak 1 moo doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi si gox yu bëri yu mel ni Sédhiou, Kolda, dinañ ko xaarandi foofee sa Tamba, ca Bakel. Waaye 40 degré tam nañ ko xaarandi sa Fatick, Kaolack, Diourbel. 42 degré nañ ko xaarandi sa Ziguinchor, nañ ko xaarandi ca Kédougou. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk Podor, Linguère, Louga dem Thiès, foofu tamit tàngoor si dina fa dugg bu baax. Ñu ngi fay xaarandi foofee sa Podor 30 degré ak 8, 30 degré ak 9 nañ ko xaarandi ca Linguère, nañ ko xaarandi tam foofee ca Louga, 30 degré ak 5 nañ ko xaarandi ca Thiès. Sa Ndar 30 degré ak 2 lañ fay xaarandi. Waaye sa Ndakaaru daanaka du ko tax a tàng, tàngoor su yëmamaay lañ fay xaarandi. Ñu ngi fiy xaarandi 26 degré. Mbokk yi daal, si tënk, jàpp leen ni seddaay guddi jëm fajar la ñuy gën a nemmeeku lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si diwaan yi nekk si biir réew mi, rawatina si diwaan yi nekk si tefes bi, lu ko dalee Ndar ñëw ba Ndakaaru. Waaye poussière si tamit dinañ ko xaarandi si penku réew mi ak si diwaan yi nekk si tefesu réew mi, waaye du ko tax a doon poussière bu tar loole, poussière bu yemamaay lay doon ba ñuy xaarandi penku réew mi ñëw ba si diwaan yi nekk si tefesu réew mi. Mbokk yi, lii moo gënoon fës si ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg. Wasalaam.